RFM gëstu bés bi.
رضيت بالله ربا.
Gëstu bis bi ci biir seen émission yóbbalu jullit ak Serigne Mamor Mbacke, kennal Serigne Touba.
وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.
98.4, foofu rek la gaañi.
Touba, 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 Touba li saxsin bi qad kaana mu'tasima.
Ku tedd ki di borom Touba Njaareem, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, bàyyi Serigne Abdou Khadir Mbacke, ba tey mi ngi nettali ci tukkib yoonu géej gi nga xam ne moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moom rek ko njëkk a def, moo koy mujj a def ba keroog àddina di tukki, kenn dootu ko def ku dul bàyyi Serigne Abdou Khadir Mbacke. Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, borom Touba Njaareem, moom ku tedd ki mi ngi nettali ne ci yoonu géej gi am na benn bés am kilifa gu masa dikk jox ko biteelu parfum bi ñuy tuddee misk, ci lu dul mu koy sàkku ci moom. Nee na booba daaw ma sàkku dara ci ñoom, ndax daaw ma dërloo dikkub kenn ci ñoom wala lenn lu muy yëkkati di ma ko jox ngir dimbalee ma. Ndekete am na keneen ku mu digaat biteelu misk moom kilifa googule te joxu ko ko. Ku tedd ki di borom Tuubaa Njaareem nee na ñoom ñaar ñuy xuloo lépp nag, sëriñ bi nee na wolof la ñuy wax, ma leen di dégg seen wolof yi sax nag farul set, waaye ku tedd ki nee na wolof yi ñuy wax rek mi ngi may fàttali xeet wi muy réew bu Sénégal, ba mel ne sax maa ngi file ci biir réew bu Sénégal. Ñàkk gi ma ñàkk dërloo dalu waa jooju nag, Yàlla kese la dërloo ay digéem. Kee nga xam ne nag dafa dërloo woon nit di xuloo ak moom suba ngoon guddeeg bëccëg, tey tax na li mu bëgg mënu ko am. Dafay tegtali la ma waxoon ne addurru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa suudaani. Njariñ ak lor nekkul ci loxol nit ku weex, nekkul ci loxol nit ku ñuul. Nee na lépp dafa nekk ci loxol suñu borom subhaanahu wa taala. Ku tedd ki di Xaadim Rasul nee na ci biir loolu la bind xasida gi di ala innani usni ala xayri munhimi wala ashtaki lil xalqi min faqdi an xumi. Ku tedd ki di Xaadim Rasul nee na noonu laa ko toftaloo ba xasida ga jeex tàkk, ma di ci sant Yàlla, di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci wax itam mbirum waa jooju di doyloo keneen ku dul Yàlla. Ku tedd ki di Seexul Xadim, borom Tuubaa Njaarim, bàyyi Sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke, imam de imam, mi ngi nettali nee na am na bis ci géej gi ma waaj bëgg a julli, bëgg a tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sama cër yëpp bañ, mu mel ne damaa feebar, feebar boo xam ne kenn xamut lu mu doon. Am ci kilifa yooyu ku nekk ci ginnaaw néeg bi di ma déglu. Bi mu déggee ma bëgg a jóg, mënumaa jóg, bëgg a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mënuma koo liggéeyal, mu nekk fa di reetaan di xàqataay ci kaw ngir diisug sama yaram gi teema tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku tedd ki di Xaadim Rasul nee na ma wax suñu borom ne ko xam nga ne waaj naa ngir bëgg a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga itam li ma gàllankoor ba tax mënumaa jóg, maa ngi lay ñaan lii ne ci man nga taxal ko jëmee ko ci keneen koo xam ne ab yéefar la, dafay bokkaale suñu borom subhaanahu wa taala. Diir bu gàtt lañ ca teg, Sëriñ Tuubaa nee na waaj a tàmbali di yuuxu yuuxu yi metti. Sëriñ bi nee na sama yaram daal di oyof toy, ma daal di tàmbali di bind di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa ji nag ab diir la yuuxu daal di faatu, ndax loolu tegu woon ko tedd ki di Xaadim Rasul moom la Yàlla yëkkati far teg ko ko, moom mi di ab yéefar. Ba tey ko tedd ki di Seexul Xaadim, borom Tuubaa Njaareem, bàyyi Sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke, imam de imam, ci nettaleem yu neex yooyu muy nettali ci tukkib géej gi, nee na am na barab bu mu mas a nekk boo xam ne ndawal dafa manqué lool, maanaam yàpp dafa néew lool, nga xam ne poti sardine yi, pot yu ndaw yooyu ñuy def jën yu ndaw yooyu, Sëriñ Tuubaa nee na pot yooyu rek moo fa amoon. Benn bis nag nee na ma jëfandiko ci ba noppi, ba ma noppee daal di raxasoo suuf ak saabu ngir bëgg xet gi dañ ci man. Ba ma noppee daal di jël sama xalima, xëcc ci sama daa teg, xëcc ci sama këyit, sëpp xalima ga ca daaja, teg ca këyit ga di bëgg a bind. Kàddu ne ma wa minhumul lazina yusuuna nabi. Ma daal di tiit lool, sama fit wi di tëf tëfi, sama njàqare xol itam di gën a jëm kanam. Booba nag laa bàyyi lekk jën, bàyyi lekk yooyu yépp nga xam ne moo jëm ci xeetu jën, moo xam jën wu ndaw la, moo xam jën wu mag la, boole ko itam ci li nga xam ne dama ko jaayante woon ak suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem, bàyyi Sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke, dafa am yum jaayante woon ak suñu borom ne du ko def mukk ci ak dundam. Bokk na ci yooyee du dox di gestu, du dox di teen di xool ca kaw, du dox itam di sëgg di xool ci suuf, du wokkatu, du lekk lu neex, du naan lu neex, du itam tëdd di nelaw. Lépp lu bakkanam bëgg daf ko koy xañ. Moom ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem, bàyyi naa lekk jën, dolli ko ci li nga xam ne dama ko jaayante woon ak suñu borom subhaanahu wa taala. Ku tedd ki nee na budul bis boobu itam di bis ba ca topp la am ñu womat ay xar yu rëy lool indil ma ko. Suñu borom ne ma loolu mooy njëgug li nga jaayante ak man, muy bàyyi lekk jën, xar yooyu laa la ko fayee ci jaayante gi nga jaayante ak man ne dootoo lekk jën. Ku tedd ki di Xaadim Rasul, borom Tuubaa Njaareem, mi ngi nettali ba tey ne amoon na ay labbe yu fa nekkoon yoo xam ne dañ daa jàpp ay gone ci nit ñu ñuul ñi di leen liggéeyloo waxtu wu nekk, saa su nekk di ànd ak ñoom ginnaaw tàkkusaan di doxantu. Kilifa ga fa nekkoon foofa njort ne danaa soxla ci xale yi, mu ne ma bu la neexee ma wutal la ay xale yu ànd ak yow di ànd ak yow di doxantu. Sëriñ Tuubaa ne ko man dey awma ci ñoom soxla. Kilifa yi nekk foofa itam dañoo aada woo woon ay mbindaan yu mag ci nit ñu ñuul ñi, ñu leen di rootal di leen toggal. Ma sàkku ci kenn ngir mu di ma jàppale ci liggéey bi. Ba mu agsee, Sëriñ Tuubaa nee na mu xeeñ xunn di xeeñ xet goo xam ne walihiyaasu billaahi Kenn mënu koo nettali. Ma daal di koy seexlu, daan ne ko faral dem. Ko tedd ki di Xaadim Rasul nee na boobii laa jaayanteeg sama borom ca ndaw ña ak mag ña, ni ma jaayanteeg moom ci jën yu ndaw yi ak jën yu mag yi. Mu daal di may defal ñooñi doon indi xar ya njëgoog mag ñi ak gone yi, def xar ya muy tàmbali njëgoog jën yu ndaw ya ak jën yu mag. Moo tax ku tedd ki di Xaadim Rasul borom Tuubaa Njaari ma ngi wax ne xultu wa jaa zamanu sixaari wa samanul kibaari wa sixaari muhammadun xayru imaami jaari wa fayduhu ila fuaadi jaari. Ba tey ku tedd ki di Xaadim Rasul borom Tuubaa Njaari mi ngi nettali ci tukkib géej gi, nee na am na bis mu xool yéefar yi ni ñu amee jottalikukaay yu ma mën a lor ak ni ñu ma mën a lore, budul kon ak kaaraangel suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne njariñ ak lor lépp dafa nekk ci loxoom, budul kon ak moom danañu ma lor addina, lor ma itam àllaaxira. Waaye nag Yàlla def na mën a luñ ma dara, te lépp nag di suñu borom subhaanahu wa taala. Ma daal di koy jublu tàmbulee di deeyaale ak moom subhaanahu wa taala, ne ko yow Yàlla yaa bind sa jaam ñi yëpp ngir ñu jaamu la, te yaa wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduuni, bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Yaa wax itam ne yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum wa fa'alul xayra la'allakum tuflihuna, yaa ne yéen nit ñi jaamu leen ma man seen borom subhaanahu wa taala te ngeen di jëf aw yiw ndax ngeen texe.
وهو المنى، هو المنى.
RFM Mbacké, rajo bi jiitu ci diwaanu Bawal.